Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci Alquraanul Karim, di xaatabanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ne: inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadhira. Mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: xamal ne dañ laa yónni shaahidan, ngay kuy seede, nga xam ne xeet yépp yonent ba Yàlla yónni woon ca ñoom moo leen di seede. Ñooñu bu yonent yi seede ba noppi nag, kenn ku nekk seede xeetam, moom mu àndandoo seede leen ñoom ñépp. Inna arsalnaaka shaahida wa mubashiran wa nadhira. Ñu defar, ñu yónni laatam mubashiran, ngay bégle, wa nadhira, di xuppaate. Bégal ku nangoo jaar ci yoonu topp, nga bégal ko ci àjjana. Koo xam ne ni dafa jaar ci yoonu sawara, nga bégal ko ci mbugalum sunu boroom ma koy xaar ëllëg, ngir mu mën a wàcc yoon woowu yi mu jaar. Mu mel ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, risaalaam, ab wooteem lépp lii la rekk. Bu doon garaba, dañ naan ñaari wanqaas la am, ñaari wanqaas la am. Banqaas bu jëkk bi mooy albishaara, mooy bégle. Banqaasu ñaareel bi mooy annizaara, xuppaate. Mu mel ne woote bi yépp yépp ci ñaar yooyu la taxaw: bégle ñi jaar ci yoonu topp ngir ñu gën caa sax, ngir mën a àgg ëllëg ci àjjana jëleen Yàlla dig, waaye xuppe ci ay mbugalam ngir ñi jaar ci yoonu mooy ñu man koo wàcc bala ñoo àgg ëllëg ca barab boobee nga xam ne barabu mbugalukaay la. Mu mel ne defoon nañ li ñuy wax bishaara ay ajjuma yu bari, ñuy waxtaane àjjana ak xéewal ya fa nekk. Kon nag du ñu sañ, donte am na ñu koy wax naan moom de boo mënoon a yem ci waxtaane àjjana rek ca bañ a waxtaane la ca des. Déedéet, du noonu. Loolu mënta nekk, ndax bashiran wa naziran ji moo ko waral. Bishaara ak nizaara, bégle ak xuppaate la. Kon ñaar yépp dañuy am.
Ca méthode bi Alquranul Karim jël ci yar bakkanu doomu aadama ak sellal ko, mooy at targhib, xeemem loo nit ki, wa tarhib, ak ragal loo ko. Kon mu mel ne manhajul Qur'an, méthode bu Alquran mi ngi taxaw ci targhib, xeemem loo, wa tarhib, ak ragal loo. Moo tax gis nañ Alquranul Karim, Allahu nazzala ahsana alxadiisi kitaaban mutashabiha, kitaaban mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum wa taliinu juluduhum li dikrillah. Xoolal laaye jooju, Yàlla nee na moo wàccee ahsana alxadiis, xadiis bu rafet, wax ju rafet joo xam ne nii amul wax ju mel ne moom. Muy wax joo xam ne nii bokk na ci ay melokaanam ne ay masaani la, maanaa day dige di tëkkoo. Dafa boole li ñuy wax alwaadu, muy dig, wal waid, ak tëkkoo. Looloo tax mu nekk masaani, ñaar ñaar. Bu la digee fii, tëkku la fii. Loolu lépp rek ngir nga bëgg nga jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub. Alquranul Karim, wa laqad aataynaaka sab'an min almathani. Alfatiha, gis nga ñu tudde ko as-sab'ul mathani, juróom-ñaari laaye yi nga xam ne moom itam boo ko xoolee da nga ciy fekk ay dig ak i tëkku rek moo ci nekk. Alhamdulillahi rabbil alamin, kooko jaamu ga la. Rabbil alamin a xéewal ya la. Arrahmani rahimi, kooku bégle la. Maliki yawmi diini, kooku xuppaate la. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gis nga ni ñu jàkkaarloo ñaari laaye yooyu, yow rekk la ñuy jaamu, waaye yow rekk la ñuy sàkku ci yow ndimbal. Ihdina siraatal mustaqim, Yàlla na nga ñu teg ci yoon wu jub wi, siraatal ladina an'amta alayhim, muy bishaara, gayril maghdubi alayhim wala dallina, muy nisaara. Kon moo tax ñu tudde ko as-sab'ul mathani, moom itam bégle ak xuppaate moo ci nekk. Yoon woowu nag, méthode boobu mooy bi gën ci méthode yi. Méthode boo xam ne nii day boole di xeemeem loo ak di ragal loo. Méthode bu taxaw ci xeemeem loo rek baaxul, bu taxaw ci ragal loo rek baaxul, waaye da ngay boole ñaar yooyu. Bu ko defee mooy méthode ba gën ci méthode bi, mooy bi nga xam ne moom la Yàlla tànnal ab yonentam mu di ko woote. Ci Yàlla nag moo xam bakkanu doomu aadama, moo xam li ko mën a wëlbati, li ko mën a jaarale ci yoon. Mu xam ne ñaar yooyu la, xeemeem loo ak ragal loo, mu def ko noonu. Borom bi nee na: wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Yàlla mi ngi giñ ci bakkan ak ka ko bind. Ba mu ko bindee ba noppi, mu enkiwal ko ak mbewte. Bakkan boo gis, mbewte mi ngi ci biiram. Enkiwal ko ak ragal Yàlla mu nekk ci biiram. Mu des nag ñu jox ko boroom. Léegi ñaar yooyu mu seet ba xam ban la ci notal. Yow mi nga xam ne yaay borom bakkan bi nag, yaay notal benn ci ñaar yooyu. Waaye daal di sa bakkan bi am na ay disposition yu ci nekk yoo xam ne nii da lay xëcc ci jëm ci ak mbon, am disposition yi ci nekk yoo xam ne nii da lay xëcc jëmale ci mbaax. Foo ko jëmale nag, foofa lay jëm. Foo notal rek, foofa not. Moo tax mu ne qad aflaha, Texe na man zakkaaha, ku ko sellal, ku sellal bakkanam. Wa xad xaaba, sooy na, man dassaaha, perte na, man dassaaha, koo xam ne da koo tilimal. Mu mel ne bakkani doomu aadama yi dañoo def ñaari xaaj. Am na, wala sax mën nga ni ñetti xaaj. Am na bakkan yoo xam ne nii bakkan yu sell lañ, yu tedd, yu am lu ñuy bañ loolu, yoo xam ne nii du ñu dem ci seen boroom lu dul jaare ci buntu yaakaar ak yërmande ak xeemeem téef. Ci yoon woowu ñoom la ñuy jaar ngir dem ci seen boroom. Am na ñoo xam ne nii boo leen xeemeem loo, comme nii ñu doon wax ci àjjana ji ak li ci nekk ci ay xéewal, loolu rek mën na leen a jaarloo ci yoon wi ba ñu dem. Ndax ñoom nufuusun abiya la, zakiya, karima. Boo leen bégalee, nga xeemeem loo leen rek, loolu mën na leen a teg ci yoon wi. Waaye mu am yeneen bakkan yoo xam ne nii ñoom meluñu noonu. Bégal leen ak xeemeem loo leen taxul ñu jaar ci yoon wi. Il faut nga ragal loo leen, ñu doog a jaar ci yoon wi. Moo tax Alquranul Karim muy faralal boole ñaar yooyu, bégle ak xuppaate, xeemeem loo nit ki ak ragal loo ko. Alquran lépp daanaka moom la. Moo tax mu ñu melal téere bi ni ci masaani la, loolu rek la bindoo. Waaye buñ ci doon andi ay misaal rek, dañuy jàng li Borom bi subhaanahu wa taala fi muy wax ne: xaamiim, tanzilul kitaabi min Allahi al azizil alim. Yàlla nee na téere bii ma nga jóge ci ku tedd, ci ku am doole, ci ku am doole la jóge, ci xam lépp. Mu melal boppam ne xaafiri zanbi wa qaabili tawbi. Mi ngi jóge ci koo xam ne nii day jéggale bàkkaar yi, di nangu ak tuub. Day jéggale bàkkaar yi, di nangu ak tuub. Waaye mu daat cay teg ne nag shadidil iqaabi zi tawl. Waaye itam nag ab jéggalaa kon dala, ab jéggalaa kon la, ab baalaa kon xaq la. Waaye nag ku tar mbugal la nag, ku am kàttan la ci mën a fay nit ki lam doon def. Kon gis nañ foofu boole na ñaar yooyu. Ci beneen barab mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waxal ma sama jaam yi, jottali leen xibaar bu rëy. Waaw, jottali leen xibaar bu rëy rëy rëy. Moo tax mu ne nabbi, waxul axbir, nabbi ibaadiya. Naba nag foo ko gisee rek xibaar bu rëy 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 la. Nabbi ibaadiya, waxal ma sama jaam ñi ne anniya ana alxafuru rahim, ne leen man kat maay jéggalaa kon bi, maay yërëmaa kon bi. Wa anna azabi, waaye bu ca yam, na nga leen wax ne sama mbugal, wa anna azabi huwa al azabu lalim, na nga leen xamal ne sama mbugal kat mooy mbugal mu tar ma, mu metti ma. Gis ngeen ni mu boolee ñaar yooyu. Kon day mel ne doomu aadama daal ci tukki bii muy tukki jëm ci boroomam, nanga ko xool mu mel ne am picc muy naaw jëm ci boroomam, ndax sunu boroom mi ngi ci kaw. Ku bëgg a dem ci sunu boroom moom da ngay jéem a dem ci kaw, jëm ci jikko yu baax yi, jëm ci sunu boroom. Nee na xool ko mu mel ne am picc moo xam ne nii dafa am ñaari laaf. Xam nga ni picc moo mën a gis, bu benn laafam daggee dootu mën a naaw, il faut ñaari laaf yi nekk. Doomu aadama ji bëgg a dem ci boromam nag, tukki boobu la ko cay yóbbu ñaari laaf la yoo xam ne nii benn mënu cee ñàkk.
Laaf bu jëkk bi mooy arrajaau, am yaakaar ci sunu borom. Laafu ñaareel mi mooy alxawfu, ragal sunu borom. Ñaari laaf yooyu la ab jaam di naawe jëm ci boromam, mën a àgg àggin woo xam ne nii wu baax lay doon. Laafum yaakaar ak laafum ragal. Bu ko defee, yow mi nga xam ne tam da ngay woote, war ngay xool ñi ngay woo ba xam seen ñaari laaf yooyu ban moo ci not. Nit ki bu fekkente ne laafum yaakaaram dafa not, ànd ak muy gàttañ lu ci ay jaamu Yàlla, kooka mi ngi ci yoonu woru. Maanaam am yaakaar lool ba noppi di gàttañ lu ci jaamu Yàlla, kooka ma ngay waru. Kooka boo koy woo yow, na nga koy xupp, na nga koy ragalloo, moom nga war a def, waaye waroo koo bégloo. Waaye safaanu kooku mooy ki nga xam ne moom laafum ragal moo not ci moom, ca ma ngay góor-góorlu lool ci jaamu Yàlla. Kooku boo koy wookat di ko waar, danga ko war a bégal, waaye waroo ko ragalloo. Ca nit ñi nag, loolu li ëpp ci nit ñi léegi daanaka daal bu ma doon wax dama naan kuy waare léegi see boo ngay ragalloo nit ñi, ndax nit ñi seen yaakaar dafa rafet lool ci borom bi subhaanahu wa taala, ànd ak ñu sàggan lool ci topp ko nag. Ca waxoon nañ fii bay doo xam ne ni dama koy faral di wax, Sëñ Tuubaa wax ko: rajaau jannatin bila taatin fi sunnatil maaxi xururun yaati. Nee na di yaakaar ay ajjana, yaakaar ajjana joo xam ne nii boolewoo ko jaamu Yàlla la. Nee na loolu day xawma ci wan yoon, waaye bu dee ci yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak waru la, ak waru la. Yaakaar ne da nga dem àjjana te doo jaamu Yàlla, nee na ku ko yaakaar de fii sunnatil maahi, ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngaa waru. Borom bi subhaanahu wa taala nag du dajale ci ab jaamam ñaari ragal ak ñaari kóolute. Moo tax ñëw na ci alxadiisul qudsi yi, muy yone xadis boo xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne Yàlla nee na, ca loolee muy wax du alquran, loolu mooy alxadiisul qudsi. Nee na Yàlla nee na: wa izzati, maa ngi waat ci sama tedd nga. Wa izzati, Yàlla mooy waat. Kon li muy bëgg a wax lu am solo la. Laa ajmau ala abdi xawfayni, sama jaam duma ko booleel ñaari njàqare, ñaari tiitaange, duma ko boole ci sama jaam mukk. Wa am nay ni ak ñaari kóolute, duma ko boole ci sama jaam. Ñu déglu wax jooju bu baax a baax. Nee na ñaari njàqare, ñaari tiitaange duma ko booleel sama jaam, waaye ñaari kóolute itam duma ko booleeg sama jaam. Moom kay bu ma la joxee benn bi, xañ la bi ci des, loolu rek lay doon. Ñaar yooyu bu ma la ci jox, dama lay xañ ba ca des. Muy leeral loolu ne: ida xaafani fi dunya amantuhu yawma alqiyaama. Nee na sama jaam bi bu fekkente ni daf maa ragal fii ci àdduna, daf maa ragal fii ci àdduna, bàyyi bañ maa moy, amantuhu, ma defal ko sécurité ca àllaaxira. Ku ma ragal fii ci àdduna, ma may ko sécurité ca àllaaxira. Wa ida aminani fi dunya axaftuhu yawma alqiyaama. Nee na nag sama jaam bi bu fekkente ne dafa maa wóolu, dafa ne jàpp ne man mënuma koo jàpp, mu teg boppam ci situation sécurité fii ci àdduna, Jàpp ne daal moom àjjana lay dem faw, jaamuwul Yàlla, bàyyiwul ay tere, nekk ci kóolute googu fii ci àdduna. Nee na axaftuhu yawmal qiyaama, bu yawmal qiyaama danaa ko teg ak tiitaange, danaa ko teg ak ragal. Kon dégg gis ngeen ko noonu, mbir yi mi ngi noonu. Méthode l'islam ci woote ci ñaar yooyu la taxaw. Waaw, fexe ba nit ki ñu koy xeemeem loo waaye di ko ragal loo, ñu fexe ba nit ki muy notal, mu yor ñaar yooyu, mu yor li ñuy wax ar rajaa u yaakaar ak alxawfu ragal, na leen boole. Sopp nañ nag bu nekkee ci ak wér, wér gi yaram, nga xam ne dara dalu ko, bu boobaa na notal ak ragal, na notal ak ragal. Su demee nag ba nga xam ne mi ngi bëgg a génn àdduna wala mu yëg ci boppam ak waajtaay, bu boobaa na notal yaakaar. Loolu lañ bëgg ci jaam bi mu di ko def. Xadis boobu ñu wax loolu muy xadisu qudsi. Alquran jël na maanaa yooyu ci ay barab yu baree bari. Dañ cay seppi benn rek, fi borom bi subhaanahu wa taala di wax ne: fa amma man taxa wa athara alxayaata addunya fa inna aljahima hiya almawa. Yàlla nee na képp koo xam ne nii dafa bew, jël àdduna, dunduk àdduna gii mu gënal ko dunduk àllaaxira, na xam ne ëllëg ab tàppuwaayam, ab dëkkuwaayam mooy jaxiim rek, sawara rek lay dëkk. Koo xam ne nii dafa bew fii ci àdduna, jël dunduk àdduna gii mu teg ko ci dunduk àllaaxira, mu gënal ko dunduk àllaaxira, kooka day bu ëllëgee borom bi subhaanahu wa taala nee na sawara rek mooy këram. Mu dellu wax ne wa amma man xaafa maqaama rabbi, nit nag bu fekkente ne dafa ragal taxawaay ba nga xam ne ëllëg dana ko taxaw ca kanamu boroomam, di ko may xel, wa naha nafsa anil hawa, mu dox diggante bakkanam ak bànneex, diggante bakkanam ak bànneex mu dox fa ba bakkanam du topp bànneex. Kooku nee na ku def loolu day fa innal jannata hiya al mawa. Kooku day ëllëg tàppuwaayam, ëllëg dëkkuwaayam mooy àjjana rek. Dellu wax ne afa aminu makra Allah fala yaamanu makra Allahi illa alqawmu alxaasiruun. Ma ndax ñoom dañoo wóolu pexem sunu borom, jàpp ne rek àjjana la ñuy dem, wala ñu jàpp ne sax yooyu yépp amul, yooyu yépp foo la, àjjana ak sawara ak yooyu yépp amul, bu ñu dee rek mu jeex. Afa aminu makrallah, ndax dañoo am kóolute ci pexem sunu boroom ne du joy. Falaa yaamanu makrallahi illa alqawmul xaasiruun. Pexem sunu boroom day kenn du sikk ci ak joyam ku dul ku perte rek. Kenn du sikk ci ak joyam ku dul ku perte. Ku perte mooy sikk ci joyuk pexem sunu borom. Sunu borom lu mu pexe, lu mu bëgg mu am. Niki noonu ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne nii rot na ci saxiixayni, Buxaari ak Muslim, ñu soloo ko ci Anas ibnu Malik, mu wax ne yonent bi nee na: inni la axshaakum lillah wa atqaakum lah. Min man mii day na ngeen xam ne maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen gën a ragal Yàlla fop fop, ndax xawma fu muy mujj ëllëg. Moom nag bu fekkente ni moom moo xamul, wa ma adri maa yufalu bi wala bikum, moom bu fekkente ni xamul lu ñuy def, lu yàllay def ak moom ëllëg, awaay keneen keneen kon nu muy xame?
Ëllëg nu Yàllay def ak moom, ban martaba nga mën a am ba defa ni ëllëg Yàlla daal àjjana rek la lay yóbbu? Loolu ak waro la. Inni la axshaakum lillahi wa atqaakum. Maa leen gën a ragal Yàlla, gën leen a mën a teet ay teet ak moyam, maa leen ko dàq foofu. Ci beneen riwaaye boo xam ne ni Aïcha moo ko nettali, mu ne la ana a'lamuhum billahi. Nit ñi nañ xam ne maa leen gën a xam Yàlla fop, wa ashadduhum lahu xashya, ca maa leen ko gën a ragal fop. Waaw, xam nga sa xam fu mu toll rek, foofu la sag ragal di toll. Loo xamul mënoo koo ragal. Dama koy misaal toujours ci ab liir bu gaynde boofoon fee, mën naa raam jëm ci moom ndax xamu ko. Waaye ka xam lan mooy gaynde, bu ko séenee, yaakaar naa dana def lenn lu dul jëm ci moom. Looloo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Na ngeen xam ne ñi mën ay ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo xam. Ñooñu ñoo mën a ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla. Rot na ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci Saxiixul Buxaari ak Muslim, jóge ci Anas, mu wax ne xataba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xutbatan ma sami'tu mislaha qat. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis waare na, def ab xutba boo xam ne nii mësuma koo dégg mukk bu mel ne moom. La ca xutba ba bokk na ca lam wax ne lu bari la, mu ne law taalamuuna maa aalam, cey bu ngeen xamoon li ma xam, bu ngeen xamoon li ma xam, la daxiktum qalila, kon day seeni ree dana néew lool. Su ngeen xamoon li ma xam, doomu aadama yi bu fekkoonte ne li ma xam xam nañ ko, seeni ree dana néew lool. Wala bakaytum kasiran, ca seeni jooy dana bari lool. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam boobu mu xam boroomam ak ñàkk am ak kóolute ci pexey boroomam moo taxoon buy jaamu boroomam di julli, dañuy dégg dënnam bi di riir comme ni nga xam ne cin luy bax noonu lay riire. Cin luy bax nga teg ko ba muy wañax, riir moom yi nga koy déggal bu daa julli guddi, riir moomu la ñuy dégg dëndëm bi di ko génne. Loolu lépp ci xam gu mu xam boroomam moo tax. Yal nañu Yàlla wërsëgal ñu xam ko dëgg-dëgg, xam ko ba man koo ragal. Yal nañu Yàlla musal ci woru, te mooy di notal yaakaar te bañ a farlu ci ak jaamu Yàlla. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Sunu yaakaar ci sunu boroom daal Yàlla na tegu ci fu dëgër, ca mooy di góor góorlu ci di ko jaamu. Yàlla na nu Yàlla defal loolu, ñu bañ a waru fii, bañ a waru fële. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko bépp jullit. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint.